Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àttab jigéen joo xam ne day woor te fekk booba laabut ngir am kersa ci nit ñi di ko wax ne yow wóoroo tey wala da ngaa nekk ci jamonoy mbaax.
Ku laabut mënta woor, woor waru ko, su wooree it koor ga du wér. Xanaa kay daa bëgg wax ne kon lekkut naanut, waaye loolu mënta tudd koor. Ginnaaw setut moom mënta tudd koor. Bi ci desit kersa buñ koy wax it na doon loo xam ne ci diine kersa amu ci, ndax loolu du ayib, du jàngoro, du ak manki, Yàllaa ko bind nit ki. Xëy na nag lu ñuy suturaal la, waaye wax ne bañ nit ñi xam ne setoo moo tax nga wane da nga woor, loolu lëntal la, ndax wóoroo moom lëntal la, te lëntal nag ab jullit du ko def. Sañ naa noppi nag ne ci Yàlla, waaye yéene ca mel ne ku yéene woor moom bu ko defee it amul njariñ, ndax du wér, ndax daa bokk ci charte yi koor war nit ki, ak bu ko defee mu wér, charte sixa, charte wujub la mu set. Bu setut woor waru ko, bu wooree koor ga du wér, kon faaw dana fay bis boobu. Kon loolu amul njariñ. Suturaal boppam nag ne cell, loolu bokkut ak mu yéene koor. Li ñu bañ daal moom mu yéene koor, ndax bu ko defee amul njariñ, te it dëgganut ci moom mu yéene koor nag, ndax woor waru ko, te bu ko defee du wér.
Mbokk mi day laaj it mu ne lan mooy àttab wala lan lay def koo xam ne dafa gis ku woor di lekk ci bëccëg bi.
Bu dee kum yilif nga xam ne moom moo ko yilif, na wax ak moom, ndax mën naa am xam na ne mu amul ngànt, kon ku sàggan la, wala boog daa am ngànt lu mu xamut, mu gëstu ko, la war ci moom ci laa biir ak yedd ak digal lu baax, tereb safaat, mu def ko. Bu def jàmbur nag la gën rafetal njort ci ni jàppal ne mën naa am daa am ngànt, doonte sax dañuy wax ne ni ku am ngànt ci bëccëgub koor taamu nañ booy jëfandiku nga sutural ko, bañ ne ci mbedd mi di jëfandiku ci kanam nit ñi, loolu gënul. Bokk na ci li mat a moytu lu mel noonu, donte xam nga ne woor waru la, waaye na nga moytu di jëfandiku ci kanam nit ñi, di leen wan ne man dama am ngànt wala bokk man wóoruma. Waaye daal bu dee ko yilif moom waroo noppi, ndax al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, bu dee ko yilif moom day war ci yow. Bu dee keneen nit nag laa biire ku baax na, wala nga rafet njort ci ne xëy na daa am ngànt, rafet njort ci ne, wala boog boo koy laa biire it na nekk bil hikmati wal maw'izati hasana, ndax léeg-léeg nit def lu mel noonu mu jur xuloo boo xam ne mën na ko bañ a jaar ci moom. Waaye daal li am solo mooy nit ki moom na moytu di lekk ci kanam yi nit ñu woor te fekk moom wóorul, donte ngànt am. Bu amul ngànt, amul ngànt moom loolu ak fisq la. Ko amul benn ngànt ba noppi wóorut, waaye yemu ci xanaa di ko njéeméerlu, loolu njéeméerlu bàkkaar la, loolu beneen bàkkaar bu rëy la, moo tax moytu la.
Kii tamit day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne day woor te du ci boole julli.
Woor ndigal la, julli ndigal la. Li lëng ci waxi mazhab bi mooy nit ki bu dee def lu baax di defu tere, day am bàkkaar lu baax, tuyaabay lu baax la, am bàkkaaru tere. Ki woor am na tuyaabay koor, waaye am na bàkkaaru bàyyi julli, ndax amuñ nag ak jote wane ne ngir sa koor wér faaw da ngay julli, wala da ngay ngir sa julli wér faaw da ngay woor. Lu ci nekk ndigalul boppam la, ndax léeg-léeg nit ki ndigal li war ko te ndigal li ci des du ko man ndax ngànt, waaye lënkaloo wuñ. Waaye nag ku mën a woor di woor, mën a julli di julli, man yëpp daf benn bàyyi benn ba mu daf lay am tuyaabaam, ba mu bàyyi mu am bàkkaaru bàyyi.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne day woor yendoo nelaw bëccëg bi.
Kooku day xañ na boppam yi bu bari, yi bu baree bari, ndax dañoo bëgg, bokk na ci li ñuy santaane ci koor, néewal ay nelaw ci la bokk, ak néewal ak lekk. Daa bokk ci aadaabu siyaam, néewal ay nelaw ak néewal ak lekk, gën a yokk say jaamu Yàlla. Waaye bu fekkee nag bëccëg bépp da koy yandoo di nelaw, duñu wax ne koor ga baaxut de, ginnaaw fas na ba mu waree fas, lekku fi, naanu fi, defu fi lan luy dog la ba jant bi so, shar'an koor ga baax na. Waaye nag yiw ak tuyaaba ak xéewal yu bari yi ñuy séenu ci koor moom lam ca jot du bari, ndax daa xañ boppam yiwu bare bari. Bokk na ci julli yi mu waroon a julli du julli wu ko, nelaw, julli wu tisbaar, julli wu takkusaan, kon jàngut alxuraan daanaka. Te yëpp ak koor dañoo lënkaloo di ay yokk tuyaabay koor.
Kooku ba xañ na boppam yiw bari bari wax lu mat a moytu la. Kon nit ñi suñu wooree li gën nañu néewal seeni nelaw te yokk seeni jaamu yàlla, nañu néewal seeni jëfandiku te yokk seeni jaamu yàlla. Loolu ñu sant, waaye du càggee ne koor gi daw layu nelaw bëccëg bépp. Nit ñu baax ñi dañ doon woor di yokk seen lu baax yëpp. Ñii woor nekk ci ay xare di jihaad ci jamono ju tàng ju metti. Nit ñu baax ñi amut luñ daan def loo xam ne koor day tax ñu bokk, waaye dañ ko daan yokk. Lépp lu baax luñ doon def bu koor dikkee dañ koy yokk. Ñooñu nag ñooy royuwaay yi.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne tawat ji ñuy wax corona daf koo dal ci biir weeru koor wi?
Na laaj docteur yi, bu fekkee ne wéradi gi dàqoonti wut ak koor, mën naa woor te du jàngoro ji du sosu, du yokku, du yéex a wér, su boobu mu woor moo gën. Bu fekkee nag nee nañ ko jàngoro ji dafa dàqoonte koor, loolu wéradi la, day dugg ci biir ku wéradi sañ naa dog bu wéree fay. Waaye loolu nag xëy na ñey faj ñooy xam ba xam wéradi gi nu mu def ak koor gi. Bu fekkee daal koor gënu ci baaxu ci, sañ naa dog ngir wéradi gi, su jeexee mu fay.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy atteb jëfandikoo xeeti parfum yi ci biir weeru koor?
Waaw, bu dee xeeti gëtt moom dañuy wax ne sib nañ ko ci koo xam ne day jeqi bànneexam. Képp koo xam ne boo ko jëfandikoo mu yëngal sa bànneex ba mën laa def loo luy tax xëy na sa koor yàqu, kooka sib nañ ci moom mu di ko jëfandikoo.
Jërëjëf. Kii day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne day woor di jëfandikoo pâte dentifrice?
Jëfandikoo pâte dentifrice day borom xam-xam dañ ko yéegal ci jëfandikoo socc bu tooy. Atteb socc bu tooy la yor. Socc bu tooy rek dañ koo sib ci koor, ndax ndox ma cay ne mën naa génn jàll, te bu jàllee bag sa bëli boo ko wannee day dog sa koor. Dentifrice it noonu la demee, dafa mel ne def ko te dara rëccu jàll yombut. Moo tax yooyu li ci gën ak it sax liñ koy doyee mooy nit ki bu jëfandikoo ba noppi ci lañ bëgg mu jëfandikoo dentifrice, raxas ay bëñam ci ñam wi ci des, te bu ci yàggee di yàq bëñ yi, loolu lañ koy jariñ, lañ koy doyee dëgg-dëgg. Kon saa bu xëddee ba noppi balaa jàpp jot mën na ko jëfandikoo. Su dogoo bu dee balaa tëdd mën na ko jëfandikoo. Kon ñaari waxtu bu ko defee du jotee koor gi dara. Xëy na nag nit ñi niñ baaxoo nelaw ba yeewu door di ko jëfandikoo, loolu taxu koo jóg dëgg-dëgg. Saa boo lekkee ba noppi li des deseeti ñam yi ne ci sa gémmiñ lañ bëgg du fi yàgg, ndax bu fi yàggee mën naa yàq dara ci say bëñ. Loolu nag kon manis na koy def te fekk ci guddi gi la, fekk jàpp jotagut wala bala ngaa tëdd, su boobaa daqonte wuñ. Waaye daal jëfandikoo ko ak teb jëfandikoo socc bu tooy la dañ koo sib, te boo ko jëfandikoo bu ci dara jàllee ba nga wan na ko sa koor yàqu na, da nga fay bis.
Kii day laaj mu ne lenn ci jigéen ñi buñ dee togg ci bëccëgu weeru koor dañ koy mos ba xam fu cafka gi toll, yàbbiwaat ko. Mu ne muy laaj lan mooy atteb loolu ci lislaam.
Xeetu yooyu yëpp day ci mazhabu Maalik dañ koo sib, dañoo sib mos xorom, mos suukar, mos yooyu ñuy mos yëpp rek ba xam saf na wala safut, dañ koo sib ndax lu ci rëcc jàll rek day yàqu koor. Moo tax sib nañ ko. Bu fekkee def na ko nag dara rëccu jàll moom koor ga baax na. Loolu mat na bàyyi xel. Bi ci des it jàpp naa ne ku mën a togg moom war naa mën a togg aw ñam daf ca lam cee def, bu dee suukar mbaa xorom du jar mu di ko mos te dana xam ne saf na. Loolu xibra la, nit ñaa ngi koy def. Kon bokk na ci li war a jàngale, xam ne bu nangam mu tollee nangam, nangam mu koy suukar, nangam mu koy xorom, loolu ci war a jàngale bokk. Boo du jar di ko mos, waaye faaw nga mos door a xam ne saf na wala safut. Loolu ci tëlee togg la bokk, nañ ko bàyyi xel.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy atteb jëfandikoo tuufaay ci bëccëgu weeru koor?
Ci mazhab Imam Malik tuufaay dañ koy tere, ndax moom bunt bi ñu koy def bët bunt buy jàll la. Saa bu ko nit ki defee mu àgg ci ak bëleem mu yëg ko mu saf foofa, dañuy jàpp ne koram day yàqu. Moo tax dañuy wax ne eggale dara mu jaar ci sa bët wala say nopp wala mu jaar ci sa gémmiñ, bu àggee ci bëli gi sa koor yàqu na. Ndax bu ci àggee ñaareel génne ko day jafe, donte am na ñuy wax nag ne soo ko génnewaatee koor ko du yàqu, waaye ñaareel loolu àgg foofu génnaat day jafe. Moo tax yu mel noonu dañuy sant nit ki tuufu na koy def guddi, ndax bu tuufoon guddi bu demee ba ci digg bëccëg mu yëg ko ci boleem it du wàññi dara ci léegi, ndax jamono yi mu koy def moom sañoon na ko def. Waaye bu tuufoo bëccëg nag yëg ko ci xalqaam ci masabu Malik, kooku bis booba kooram yàqu na, da koy war a fay. Donte moo ko tey nag fay rek ci war moom, waaye dañuy jàpp ne koor gu yàqu na.
Day àggale bis bi te du tee dana ko fay. Loolu mooy mazhabu imam Malik rahimahullahu taala wa radiya anhu.
Ahsanallahu ilaykum. Kii day laaj mu ne réew yi nga xam ne day am li ñuy tuddee président de la république, ndax kooku dañ koy jàppee comme mu nekk buurub jullit ñi?
Waaw, xam nga bu dee suñ réew yi nag moom président bi ginnaaw li ko fal daa wax ne ab loi la boo xam ne diine yoonam nekku ci. Ay dawla laa diine la, dawla boo xam ne wéeruwul ci diine, ay atteem du ci dellu ci diine. Ku dul dellu ci diine say mbir nag mënoo yilif ñooñ diine, mënoo yilif ñooñ diine. Kon bu fekkonte ne réew moo xam ne attee ci lislaam la wéeru, ka falu ci lislaam lay atte nit ñi, ko jiite mooy njiitul jullit ñi su boobaa. Waaye fii nag dafa mel ne àdduna la jiite, ñoom nee nañ àdduna lañ jiite, diine ji dañ ko bàyyi ñeneen. Kon day mel ne ci wàllu àdduna moom ñooy kilifay nit ñi ci war a doxal ak lu ñu war a def, luy jagal réew mi, lu koy jëmale kanam ak lu koy aar ci ay lor ak yu mel noonu. Waaye ci diine ji nag ci dongo yi lañ bokk, dañ leen yilif. Ñi xam diine ji jiite din ñoo ñu war a yilif. Loolu nag bokk na ci lor yi am ci alamul islaam yi, xàjjale giñ xàjjale diine ji ak àdduna ji, dénk ñii lii, dénk ñii lii. Nga xam ne ñaare ñooñ diine duñ jàng àdduna, ñooñ àdduna duñ jàng diine. Tey ñuy ñoo xam ne ci loxo benn loxo la waroon nekk, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo doonoon lépp ci jamonoom, ña ko wuutu woon ñoo doonoon lépp. Loolu moo waroon di am. Nituk diine moo war a yilif àdduna, ndax mooy doxal ci tur Yàlla lañu war a doxale. Su nattu amee nag bañ xajali ko, kon nañu xam ne ña yilif àdduna ci wàllu àdduna lañ yilife nit ñi, waaye ci diine moom ñoom wéeruwuñ ci diine, duñ ci sukkandiku ci xalaat diine, kon mënuñ caa jiite kenn. Loolu mën naa bàyyi xel.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa am lu ko rawoon ci weeru koor wi weesu fayu ko ba weeru koor weneen wi duggaat.
Waaw, bu fekkee ne ngant la nga xam ne bi koor gi jàllee bëggoon na koo fay xëy na, waaye am ay ngant, ami wéradi wala tukki ba weer koor ñëwaat tax mënu koo fay, bu koor gi jàllee day fay rek na bis ya toll woon mu fay bis yu toll noonu. Bu fekkee nag ne ngant amul waaye ak càggante la, moom moo sàggan fayu ko ba Ramadan dellusiwaat, bu jàllee buy fay bis bu nekk day joxewaale ab mudd, dana joxewaale 625 grammes ci ceeb, mooy liibar ak xaaju genn wàll liibaru ceeb bis bu set dana ko génne joxe ko muy fidya, boole ko fay bis yooyu.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtte bu woor 6 fan ci weeru korite, ak ndax 6 fan yooyu nit ki mën na ko woor yéene waale ci fay bor bu mu amoon ci biir koor gi?
Waaw, 6 fan yi koor ko day woor ko sunna la, lu ñu sopp la boog laa bëgg wax ci masab Malik. Donte masab bi day wax ne sib nañ ko, waaye sib gi nekkul mutlaq. Sib nañ ko ci koo xam ne da koo sësale ci ayit ba noppi jokkale bis yi te fésalu ko wan ñëpp ne dama woor te doon ku ñu roy. Ñaare kooku la ñu wax ne sib nañ ko ci moom. Yow ngay doon ilimaan ji wala kilifa dëkk bi, ñu waree rek ci suba sa nga umaat, ñëpp xam ne umaan nga, nga xam ne da nga koo fésal. Ñaareel ba it da ngaa jokkale bis yi 6 fan yëpp da nga ko warandoo. Loolu moom ci masu bi dañ koo sib. Waaye bu fekkee sartu yooyu benn manqué na ci, maanaam yooyu dajewul rek, nit ki sañ sopp nañ mu woor ko. Kon man sa ko woor tasaare ko wala bañ koo ak te bañ koo sësale. Bu dee nit koo xam ne du ko ñu roy nag moom nu mu ko wooree baax na, ndax kooku dañuy xam ne da koo def ni mu ko bëggee rek, waaye du roy teef. Manis na ko boole ak fay. Ci masab bi dañuy wax ne nit ki mën nay fay yéene wala ci nafila. Day mel ne Shawwal lañ bëgg ku ci woor 6 fan. Yow amee nga borob 6 fan ci korite, booy fay bu weer bu koor gi jeexee yéeneel fay te yéene waale ci 6 fan yi yooye nga ñu santaane nga woor ko. Insha allahu taala da nga am yépp. Bare woon na ci gaañu baax ñi sax dañ daan wax ne borob koor dañ daan yéene di ko fay ci al ashrul awail min shahri dil hijja, 10 fan yi jiitu ci tabaski. Nga xam ne dañuy wax ne bëccëg yooyu ñoo gën ci àdduna, dañoo bëgg lu baax lool koo cee def. Am na ci gaañu baax ñoo wax dañuy wax ne dañ daan nekk ba bis yooyu ñu fayaale ci seen bori koor, waaraale ci bis yooyu. Kon manis naa boole fay ak naafila. Ni ki nga xam ne boo ñëwoon ci jàkka ji amoon yéene def tahiyatul masjid, Fekk ñu taxawal julli mën nga ko ci yéene, waaye da nga am tahiyatul masjid, am farata ji. Kon naafila léeg-léeg farata yóbbaale ko. Kon mays naa fay farata yéene wala ci naafila insha allahu taala.
Kii day laaj mu ne li ñuy tuddee jotu mooy lan, ak kafaara mooy lan, ak kan la war?
Jotu moom am mudd lay doon, am mudd liibar ak xaaju genn waa liibar ceeb bu dee fi ñu nekk ñun fii. Nit ki di ko joxe ci bis boo xam ne da koy fay, day fay bis bi bu noppi joxe ko. Kim war mooy jigéen juy nàmpal, ragal ne bu wooree doom ja loru, sañ naa dog di nàmpal doomam, bu jàllee ba doom ja fer wala doom ja dëgër muy fay. Te bis buy fay nag, bis bu ne day joxe waale mudd boobu, kooku fideetu la. War na it koo xam ne wax nañ ko léegi, daa sàggan ci fay borob koor. Kooruk daaw la amee woon bor, fayu ko ba ramadaan ñëwaat, te sàggan a ko waral. Bu ramadaan bi jeexee buy fay bis bu set dana joxe waale mudd boobu, kon fideetu boobu. Ñooñu daa war ci ñoom, jigéen ji nàmpal ak ki sàggan ba ramadaan dellusiwaat. Sopp nañ ko ci nag koo xam ne woor wëratu ko ngir wéradi wala ngir ak mage wala ngir yor jàngoro wala ngir ak wéradi ba tey lay dugg, wéradi aw mar. Maanaam mag moo xam dafa jeex mënatuta woor, koor wàcc na ko, kooku sopp nañ ci moom bis bu set mu joxe mudd. Nit ku yor wéradi goo xam ne mënta ànd ak koor, nga xam ne docteur yi xam te jub xamal nañ ko ne wéradi gi mënta ànd ak koor jenn jamono, kooku koor da koy wàcc. Kooku it sopp nañ ci moom bis bu set mu joxe mudd. Ak ku yor aw mar woo xam ne dañ koy wax ne mënoo toog ñaari waxtu naanoo, nga xam ne waxtu yëpp moom mënta toog ñaari waxtu naanoo, kooku it koor da koy wàcc, ndax loolu xeetu wéradi la. Bu fekkoon nag day koo xam ne daa mën a woor jamono sàngam, masalan day doon koo xam ne jamonoy tàngoor du mën a woor, waaye bu dee jamonoy sedd mu mën a woor, kooku bu ramadaan dikkee dajeeg tàngoor day bàyyi, bu sedd ba dikkee mu fay, kooku du joxe dara moom. Waaye ki nga xam ne nag amul benn jamono bu mën a woor, du tàng du sedd, benn jamono la mënta woor, kooku koor wàcc na ko. Waaye moom nag sopp nañ ci moom bis bu set na joxe mudd boobu. Manis na ko joxe saa boo xëyee wala nga nekk ba weeru jeex nga joxe ko. Boo ko joxe it nag mudd bu ne kenn nit la, mudd bu ne kenn nit. Waaye dee su ko joxe lu jiitu ramadaan di ñëw, ndax dañuy tere jaamu gi wëragula ba noppi nga di ko def. Kon barax lu xaaj rek mu ne man kat xam naa doo mën a woor, naa jël mudd yi joxe ko léegi, loolu dañ koy tere, loolu dee su ko def. Faaw day nekk ba mu tàmbali mu def bis bu set mu joxe, wala mu nekk ba weer wi jeex mu dajale ko joxe ko, te bu koy joxe mu jox ko par kenn, mudd bu ne mu jox ko kenn nit.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy li'tikaaf ak yan atte la am? Ak jigéen
Xam naa mel na laaj bi desoon na.
Waa kan kafaara, waaw.
Kafaara. Kafaara moom ay daan yu mag la yoo xam ne mi ngi doon leel 60 miskin, ku ne nga jox ko mudd boobu, wala ñaari weer nga woor ko toftale ko ba jaam di am, wala goreel jaam. Ñett yooyu dañuy tànnloo nit ki bu ko ci neex mu def ko. Ci bu dogee benn bis ci Ramadan te tay ko ci anam gii, mu dog ci lekk wala naan wala jaxasoo soxnaam wala génne maniyu wala firi yéene jim yéene woon, jekki-jekki ne yéenatuma woor, donte lekku naanu waaye yéene firi ji firi na yéene ji. Juróom mbir yi ku ko def ci bëccëgu Ramadan te ba nga koy def ci sa coobare la, kenn géttanu la, yaa ko tey bëgg a xotti war may Ramadan ak ñàkk a teg fenn weeru Yàlla bi moo tax, kooko benn bis boobu dana ko fay. Ndax bu ko doy koor ga yàqu, dana fay bis bi ba noppi kafaaral bis boobu nag. Bu koy kafaaral benn mu leel 60 miskin ku ne benn muddu, wala mu woor ñaari weer yu toftaloo, wala ba jaam di am mu goreel jaam. Ñett yooyu mooy tànn bu ko ci neex mu def ko. Donte nag joxe ñam wi lañ gënal ci masab Malik, joxe ñam wi lañ gën a taamu ci masab bi, waaye yooyu bu mu ci def baax na. Loolu benn bis bu nekk nag lay def loolu, benn bis bu nekk. Kon ku Ramadan bépp ku ko dogoon te tey ko, fanweeri kafaara moo lay war, fanweeri kafaara moo koy war. Kon loolu it bokk na ci li ma ta bàyyi xel loolu. Bu fekkoon nag daa dog ci kaw ngànt wala mu jàppoon ne yoon may na ko mu dog, ñooñu dañuy fay waaye duñ kafaara. Waaye kafaara ki muy war mooy ki mu wax nii: lekk wala naan wala jaxasoo wala génne man yu wala firi yéene la def, te bi mu koy def moo ko tey, Ci coobareem la, kenn forcé wu ko ci, amul benn lay wum ko seg, xanaa ñàkk teg fenn Ramadan rek la. Su boobaa nag kafaar dana ko war ci bis bu nekk ci loolu ñu wax.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy li'tikaaf ak yan atte la am, ak jigéen nan lay defee li'tikaaf?
Li'tikaaf ak jaamu Yàlla la goo xam ne dañuy wax ne min nawaafilil xayr, jaamu Yàlla goo xam ne taxoog jàkka ak koor. Ki koy def jàkka lay nekk ba ba muy jeexal, day dëkkee woor bëccëg yi, day dëkkee woor bëccëg yi. Góor mën na koo def, jigéen mën na koo def. Liñ ci sart rek mooy nga yéene ko te doon ab jullit te xàmmee. Gone sax mën na ko def, waaye noonu gone ko xàmmee. Waaye ci koor lay àndal, ci biir jàkka lañ koy defee. Jàkka ji day nekk jàkka joo xam ne ku bëgg a julli mën a ñëw julli. Bu mu doon jàkka ju ne ci biir kër nga moom jàkka ji, nga xam ne da ngay tëju balaa kenn dugg ci jàkka ji nga ubbil ko kër gi mu door a dugg. Bu dee jàkka ju mel noonu kenn du fa defee laatikaaf. Laatikaaf nag jaamu Yàlla gi la fa nit ki def mooy julli, jàng Alxuraan, tudd Yàlla. Yooyu la ñuy def. Dañuy wax ne yeneen xeeti di yër téere xam-xam wala ngay bind Alxuraan wala dañ koy tere, ndax dafa mel ne luy fóot ab xol, di sellal ab xol, di la yéege, jaamu yooyu lañ ci bëgg. Kon mooy xeeti sikkar yi, jégalu Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di naafila julli yi, jàng Alxuraan, loolu la ñuy bëgg booy li'tikaaf nga di ko def. Kon doo fa nekk di yër téere xam-xam wala ay masalay xam-xam, doo fa nekk di bind kaamil wala ngay bind leneen. Kon li'tikaaf li gën a néew nag ñu bëgg mu doon ko mooy 10 fan. Ci mazhab bi dañuy wax ne sib nañ mu yées 10 fan, sib nañu mu ëpp weer, waaye li mënta ñàkk mooy 24 heures, mooy bëccëg ak guddi. Donte li gënoon mooy ni ki bëgg a def li'tikaaf, buñ nee suba gaawu la bëgg a li'tikaaf, tey jii balaa jant bee so mu dugg ci jàkka ji, fanaan fa, yendu fa suba ba jant bi so, bu dogee door a génn. Loolu mooy benn bis, loolu mooy li mënta ñàkk àllaqal. Waaye du tee nag bàyyi woon ba njël mu door dem jàkka ji dana wér, waaye li gën nag mooy jant sooye ko fa, waaye du doon bëccëg kese moom. Loolu mooy li'tikaaf, jaamu Yàlla gu am solo goo xam ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mosu ko bàyyi ba ni mu génne àdduna. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mosu ko bàyyi. Ramadan 10 fan yu mujj yi da ko daan li'tikaaf, roye ko ci yonent alayhi salaatu wasalaam. Kon lu baax la, yu am solo la. Cheikh Mamadou Mourtada radiyallahu anhu bokk na ci ñi ci feesoon lool, fonkoon ko lool. Kon jaamu Yàlla gu am solo la goo xam ne góor mën na ko def, jigéen mën na ko def. Waaye jigéen ji nag bu koy def moom faaw da ci am ndigalul borom këram, ndax ci nawaafilul xayr la bokk. Te naafila jaamu Yàlla goo xam ne naafila la ci jigéen, jigéen sañu koo def ci lu dul ndigalul borom këram. Faaw kon borom këram digal ko ko mu door koo sañ. Loolu mooy aju ci loolu.
Kii day laaj mu ne lan mooy àttem naafile yi ñuy def ci weeru koor? Ak lan mooy
Xëy na xëy na bala maa ñëw ci tontu boobu, bàyyiloo xelit ne kuy laxtikaaf it nag boo xasee dugg jàkk ji doo fa génnaat, illa li xaajatil insaan, xanaa soxla wanag. Te it boo soxlaa wanag, wanag wu la gën a jege ca nga war a yem, boo defee dellusiwaat ci jàkk ji. Kon du génn, même boo amoon am mbokkam mu faatu, bu génnee jàkka ji dem ca rob ba lentikaaf ba yàqu na. Moo tax dañuy wax ne bu doon fan yi ngay lixtikaaf ajjuma da cee bokk, te yow ajjuma war la, ca jumaa ja ngay dem. Jàkka joo xam ne kenn du fa julli ajjuma doo fa sañ a lixtikaaf, ndax boo fa lixtikaafee bu ajjuma jotee da ngaa war a génn, te boo génnee lixtikaaf ba yàqu. Koy bàyyi xel loolu. Bu dee taraweex nag moom, taraweex mooy naafila yi ñu def ci guddi koor la siiwee, waaye naafila yi guddi xiyaamul layl dañ koo sopp. Ramadan nag da cee raw. Loolu ñu def moom lu ñu sopp lool la. Yonent bi alayhi salaam daan na ko def ci njëlbéenam ci jàkka ja, ba nit ña baree mu toog këram di ko fa def. Jamono yi Seydina Omar ci la nos jàkka ja, wutal leen ilimaan ñu leen di jiite. Wuute am na ci nag rakkaay yi, waaye li nga xam ne soxna Aïcha nee na radiyallahu anha, yonent alayhi salaam mosu ko bàyyi ci Ramadan ak lu dul Ramadan, mooy 10 rakka ak sawa witar. 10 rakka ak sawa witar nga xam ne mi ngi tàmbali ginnaaw gee gu wér, ginnaaw gee ju wér ju julli ci waxtoom. Buñ boole woon timis ak gee, du tax nit ki saña Ngir ngànt du tax nit ki sañ a daal dem rek tàmbali naafila. Faaw da ngeen ne bu waxtu gee jot ba shafaq faddu gee jot, soo jullee gee ba noppi ci la ñuy door sañ a tàmbali naafila yooyu. Kon la fa tàmbale ba fajar nag foo ko fa defee baax na. Li ci gën it mooy def ko ci kër yi. Bu fekkee ne jàkka yi am nañu fa nekk, bu kilifa yi tànnee ay nit yóbbu leen ci jàkka yi ñu am ku leen di jiite, nga xam ne ñi nga xam ne mënuñoo jullil seen bopp ak ñi nga xam ne seen yitte demewul noonu, seen pas-pas dëgërut, bu ñu antuk nit duñ julli, ñoo war dem ci jàkka ja. Waaye ñi nga xam ne ñëpp mën nañoo jullil seen bopp te seen pas-pas dëgër, dañoo bëgg ñu toog seeni kër jullee ko fa. Dañuy bëgg it ci biir taraaweex ñu dégtal ci alxuraan jëpp nit ñi di ko dégg. Moo tax ku mën alxuraan di ci jàng alxuraan nga xam ne balaa koor gee jeex alxuraan jëpp àgg, loolu bokkut liñ ci taamu. Waaye nag du ci sart. Ku man li xalaas dong ak fatiha mën nay naafila fukki rakka ak ñaar yëpp, fukki rakka ak sawa witar ci fatiha ak lixlaas mën na ko def. Waaye ku man alxuraan nag di ko def ci alxuraan mooy li ñu gën a taamu.
Jërëjëf. Kii day laaj mu ne ndax kon jigéen mën na koo teewe?
Jigéen mën na koo teewe ci sartu mu mel ni lislaam melloo jigéen, bañ a xeeñoo gët, bañ a takk lu yëngu te ànd ak ndigalul boroom këram. Donte nag moom jigéen ji na xam ne julli ca këram moo gën ci moom mu jullee ci jàkka ji. Farata sax jullee ko këram moo gën ci moom. Yonentu alei salaam noonu na laa tamna'u nisaakum masajida waaye wa buyutuhunna xayrun lahun. Bu leen tere jigéen ñi jàkka yi buñ bëggee ñëw, waaye nag nañ xam ne seen kër yi moo gën ci ñoom. Kon ku bëgg a julli si ngir xëy na am yéeney déglu alxuraan ji te xëy na bu dee ci kër gi du ko mën a def, deesu ko ko teree bu melee ni lislaam melloo jigéen ci muur awraam, bañ a yor ay takkaay, téye kàddoom, bañ a jaxasoog ñu mu war te jaxasool. Subaa nag mën nañoo teewee julli gi, ànd ci julli gi moom insha allahu taala.
Ahsanallahu ilaykum. Kii day laaj mu ne lan mooy dëgg-dëgg laylatul qadr ak ndax moom dañ koy tënk rek ci genn guddi ci biir weer wi?
Laylatul qadr daal guddi la gu am ngëneel, am tedd nga, Yàlla jagleel ko wàcc waay bu kawe, wax ne guddi gu barkeel la, wax ne ci la wàcce alquranul karim. Waaye yonentu alayhi salaam digal ñu ñu di ko nattale, di ko dàkk, di ko dàkk ci ramadaan, ci fukki fan yu mujj yi, ci guddi yu tool yi. Kon képp koo xam ne fukki fan yu mujj yépp dàkk nga ko ci, rawatina guddi yu tool yi, mën na la waat ne daje nga ak moom. Kan la ci nag yitteelu dëgg-dëgg nit ñi xam ko. Yàlla mi ko lëm moo xam li tax mu lëm ko. Mag ñu baax ñi, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ni mu doon def mooy li'tikaaf lay def fukki fan yépp. Soxna Aysa nett nañu alayhi salaam fukki fan yi da ko daan li'tikaaf. Day jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu bari ci 20 fan yi njëkk, waaye bu fukki fan yi mujj ñu tegoo nag mu yokk jaamu Yàlla yi gën a sori waa kër, di dundal guddi yépp lépp daanaka wala li ci ëpp. Loolu lañ bëgg julli ñu di ko def. Kenn ku ne bàyyi xel ne guddi la goo xam ne bis boo dajee ak moom moo gën junniy guddi wala moo gën junniy weer. Xam ne mooy gii yitteelut loolu. Li am solo rek mooy yiñ la ko dàkkaloo dàkk ko ci. Bu weeru jeexee mu leer na la daje nga ak moom. Du tee nag gépp guddi guñ ko jiiñ nit ki sañ na caa def yitte lu baax lu man mu def ko ca, waaye nag bu mu ca yem, bul jàpp mukk ne genn guddi gii lañ ko jiiñ def naa ci li may def yeneen guddi ma di ko nelaw. Ndigal li du loolu. Ndigal li mooy dàkk ko ci guddi yépp, ci fukki fan yu mujj yi, rawatina ci guddi yu tool yi. Kon guddi gu ne nga dàkk ko ci, jàppal ne mooma boo ca tànnee genn it def ci sa lu baax loo man ci lu baax aw yiw jox ko nit ñi, loolu yiw la. Waaye du tee nag yeneen guddi it nga dàkk ci ndax Yàlla nga dajeek moom. Noonu lañ ko santaane.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa woor 28 fan, Yàlla dogal mu tukki ci beneen dëkk. Nee na ba mu fa wàccee nag mu tase waa dëkk ba ñoom ñuy wori, te moom mi ngi ci toll ci 29. Mu ne moom nu muy def?
Day wori ànd ak ñoom. Mbirum koor, mbirum kori, mbirum dog, nit ki barab bi mu nekk moom lay bàyyi xel. Barab bi mu nekk toll fi. Bu demee ci dëkk ba am 28 fan, ñoom ñu xëy wori, day xëy wori te fay bis nag. Ndax Ramadan du yées, du mat, du doon 28, faaw mu doon 29, kon dana fay benn bis. Nit ki nga xam ne bu fekkoon te daay jiitu woor, dem woor fanweeri fan, dem ci dëkk boo xam ne wariwuñ, du sañ a wori, day ànd ak ñoom.
Ndax barab bi mu nekk rek moom lay topp. Nit ki nga xam ne bu doon dog it, nit ki mënoon naa woore fii ñu nekk, ñu ne 8 waxtu yu manqué tuuti la ñuy dog, mu jógee fi di tukki di seen jant bi fii, bu doon dem ba minuit di gis jant bi day woor, day wéy di woor. Fu mu toll nag ñu ne jant bi sona foofa, bu ñu dogee mu dog ànd ak ñoom. Kon du sukkandiku ci fa mu jëm te àggagu fa, du sukkandiku ci fa mu jógee ginnaaw jógee na fa. Naka noonu kon ñu bàyyi xel baax ne kon saa boo demee ci barab boo mëtalutit, bu dog jotee bu ñoom waree waree, su ko defee bis yi la manqué na nga fay.
Kii day laaj mu ne ndax dagan na nit ki bañ a aji Makka ngir tawat ji ñuy wax corona?
Xam nga aj Màkka moom manis na koo tere barab sàngam, ndax lan ak wéradee nga fa. Bu dee woba bi si fa am nga xam ne mbas la, mën naa nekk ci barab ñuy tere ku fa génn ak ku fa dugg. Su boobaa kilifa yi mën nañoo wax ne ñene foofa buñ aji, ndax buñ ajee mën nañoo tasaare jàngoro ji. Waaye ña nga xam ne nag ña ngi ca barab ba ñoom jàngoro ji néewu fa, dara dalu leen, génnuñ fenn demuñ fenn, ñoom mën nañoo dundal ndigal li. Day mel ne yu mel noonu ay nit lañ ko mën a tere, fépp fu jàngoro ja nekk ñoom mën nañ leen ko tere. Foofa it bu fekkoon fa la jàngoro ja nekk mën nañoo tere nit ñi ne bu leen fi ñëw, loolu ndigal la. Waaye bu fekkee ne jàngoro ji ne fii du tee ñu mën a aj, dañ ko war a boole, mbaa boog bu xëy na ma ne su ko wàññi ba nit ñi fay dem néew, ba nga xam ne sha'irab l'islam bi nga xam ne mooy aj moom dana am ci at mi, donte lim bi mën naa wàññi ko lool. Ni ki nga xam ne jaamu yàlla yépp it noonu lañ ko war a defe ci bu nattu amee, waruñ caa sukkandiku nii la neenal jaamu yàlla gi, waaye mën nañ koo tënk ba nga xam ne ndigal li dana am te lor ji ñu moytu danañ ko mën a moytuwaale. Waaye jàpp naa ne loolu mooy xikma ci yu mel nii, ñu fexe ba ndigal yàlla li am ci anam goo xam ne lor du ci juddoo te lu mën a nekk la. Ginnaaw mën naa nekk nag loolu moo war a am fépp. Waaye wax ne kenn du aji Màkka, waa Màkka duñ aj, ñeen duñ aj si, jàpp naa ne nag mën naa ñàkk moom, ndax am na ñu ne ci dëkk bu lu mu néew néew ña fa nekk di fa julli waxtu juróom, mbooloo lañ moo xam ne mënoon nañu aj, dundal aj gi ci ni ko lislaam santaane, duñu wàll kenn, kenn duñu wàll, te ndigalu yàlla dana am, ndax ponkub lislaam la, at mu jot daa war di am. Kon am na xëy na lim boo ko amal bariwut nag, loolu amu ci solo lool.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy atteeb wut ab sëriñ ci sharia?
Bu dee ku ko aajowoo farata la, mooy nit koo xam ne bëgg naa dem te xamut yoon bi, ndax diine de su ko làmbutu, kenn du ci doxe it ay yëg-yëg nii laa yàppe, dangaa war a am kilifa. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dañoo jàngaloon wala zimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Nit daa war a am kilifa goo xam ne ñaari melokaan yi da day ci moom, aabid la, qaid la. Ab jaamu ko ci yàlla lay doon boo xam ne xam na yàlla, xam na nuñ koy jaamoo, waaye képp ku mu àndal tënk la ca. Ñëpp képp nit koo xam ne yoon wi ñuy sóobu dem ci yàlla ba am ngërëmu yàlla xamoo ko, war ngaa wuti ku la ko xamal. Kooko nag boo mën ko tuddee sëriñ, mën ko tuddee wasila, mën nga ko tuddee njiit, yaa xam na ko tuddee, waaye daal ku ne ci sa kanam wuutu ci yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent bi alayhi salaam moom la yàlla yebaloon ginnaaw bu mu yebalee ay yonent ñu ñëw di jot li ndigalu yàlla, lépp lu yàlla santaane ñu def ko wan nit ñi ne nii lañ koy defee. Loola nag jamono jone nit ñi dañ koy soxla. Tey jii booy jàngal nit rek jàpp, boo ko jàngal ba mu jeex ci ay këyit kese kese du tax mën a jàpp. Danaa ko faral di wax ne ci mbooloo yi léeg-léeg nga dem ci jàkka ji di julli, gis ñaari nit ñu bokk nu ñuy jullee bariwul, kenn ku ne ak na muy jullee. Li ko waral mooy dañu leen koy jàngal ci ay këyit te jàngaluñ leen ko ci jëfandikoo. Yonent bi salaam daan na ci kanam nit ñi den war ne nii la ñuy jullee, sallu kama raaytumuni usalli, xudu anni manasikakum, lu ci nekk mu def ko ñu gis nam ko defe woon. Loolu nag jamono ju ne nit ñi dañuy soxla ku koy def seen kanam. Kon ku ko mënul boppam, te jàpp naa ne lu mënta nekk ndax dee su ko fortaatu, war nga am kilifa goo xam ne ca mu ngi koy defee. Ñu xam ne kon ab sëriñ loolu lay jëriñ, day jàngale diine, di yare ci diine, di fóot nit ki ci taxliya ak taxliya, tàggale ko ki sikk waaye sol ko ak i ngëneel. Loolu nit mënu ko ñàkk.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa lànk bañ a xëdd?
Xañ na boppam aw yiw. Yonentu alayhi salaam moo ne dee leen xëdd, ndax xëdd barke ngi ci. Kon xañ na boppam barke, xëdd aw yiw la. Xëy na nag ñu bàyyi xel ne xëdd xaaju guddi la tàmbali.
Waxtu xëdd mi ngi tàmbali xaaju guddi. Saa bu guddi gi xaajee, soo fi lekkee dara yéene ci xëdd, xëdd la. Dañoo sopp nag nga yeexee ko ba fajar di waaj a jot, nga xam ne boo noppee ci xëdd bi toog ab diir dog jot, ki jàpp jot. Loolu lañ gën taamu. Kon ñaar la, sopp nañ xëdd, sopp nañu yeexe ko. Kon xëy na ku ko mënta yeexe it war naa mën a bu guddee reer, bu leer na reer bi weesu na xaaju guddi, buy reer na ca yéene xëdd mu doon xëdd incha allah. Ndax yonent bi salaam moo ne xëdd leen ndax xëdd barke ngi ci. Loolu nag ab jullit du ko xam nag di ko xañ boppam. Bi ci des it dañ xam ne xëdd du caagee ne ni ko mbokk yi si mbokki si seex yi dafee nga xam ne faaw da ngay tiim ndab lu bari ne ca ñetti doomi tàndarma ak ndox mën na ko doon. Kon jëfandikul dara ci aw ñam, naan ndox, yéene ci xëdd, lu mu néew néew xëdd lay tudd. Waaye bul jàpp mu ko ne faaw nga tiim bool di dank ka def yëf mu door ko doon, loolu du ci sart.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi day laaj mu ne lislaam lu mu wax ci koo xam ne day jokkale kooram ba guddi, bu wooree day woor ba guddi gi xaw a dugg lool mu door dog, ak lan la sunu borom di wax ci laaya ji ne wa atimmu siyaama ila layl?
Waaw kay, xëy na loolu bu leeree rek li ci des leer mooy wa atimu siyaama ila layli, woor leen ba guddi gi tàbbi la. Maanaa bu fekkonte ne dañ koo yamlu ci bu bëccëg bi jeexee, kon bëccëg bi jeexee te guddi gi duggeegut doo nga sañ ngaa dog. Waaye li ñuy wax nii faaw guddi gi tàbbi mooy timis tey jot ba nga xam ne ku julli woon timis mu wér. Foofu nag dañoo bëgg nga teel a dog moom, maanaam nga teel a dog door a julli timis. Loolu koo xam ne nag daa guddal bàyyi ba mu lëndëm kër yiis, kon bàyyi na lu ñu sopp ci koor. Li ñu sopp ci koor mooy yeex a xëdd ak teel a dog. Yeex a xëdd njëkk fajar, teel a dog njëkk ginnaaw bu jant bi sooyee, teel a dog ginnaaw bu jant bi sooyee. Xëy na foofu li mat a leeral rek mbokk yi ba tey mooy dog, teel a dog lañ santaane, mooy li ñu sopp, waaye teel a ndogu nag kenn sopp ko. Loolu mat a bàyyi xel la. Teel a ndogu du luñ sopp, teel a dog lañ sopp. Dog mooy nga jëfandikoo tàndarma, naan ndox, dem julli ji. Bu fekkee nag da nga bëgg a ndogu moom, la gën mooy kon demal julli ji bu ñëw door ndogu. Donte nag am na ay mbokk yoo xam ne xam naa mbokk Serigne Cheikh lañ, nee nañ ñoom dañuy ndogu li moo war a jiitu ñu door a julli. Nañ bàyyi xel ne julli timis waxtoom dafa gàtt, muxtaar bi boog laa bëgg a wax. Am na loo xam ne boo ko bëggee def rek muxtaar mi dana jeex boo wutul. Kon mën ngaa dog julli timis ndogu. Loolu mooy sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu war koo bàyyi xel baax baax ci sunuy yi ñu def. Loolu dinañ ko faral di fàttali mbokk yi baax a baax. Dog julli timis mooy sunna, waaye ndogu moom ginnaaw timis moo cay sunna.
Kii day laaj mu ne lan la sharia may ci góor ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, maanaam fan la leen yamale?
Li gën de mooy ñu bañ a jege seen kem kàttan, ndax lépp luy tax seen koor yàqu dañu leen koy tare. Laalante ak riisoo yu mel noonu, képp koo xam ne leer na la ne dara du jóge du génn ci yow, boo ko defoon sib nañ ko, sib nañ riisoo ak yu ni demee ci koo xam ne leer na ko ne dara du génn ci moom lu yàq kooram, waaye bu ko leerul nag xaraam na ci moom. Kon yooyu li gën mooy moytu. Su ramadan dikkee, bëccëgu ramadan daal, kenn ku ne ci ñoom ne ci la mu war a ne, bokk benn barab bu ñu toog nag waxuñ ko, waaye di riisoo ko jonjoo ko yu mel noonu moom moytu ko moo gën, ndax bu la leeroon ne dara du ci jógee lu yàq sa koor it sib nañ ko. Te bàyyi lu ñu sib nag aw yiw la, donte boo ko defee doo ci am bàkkaar, waaye bañ a def gi moo gën.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa booloo ak soxnaam ci guddik weeru koor, waaye ba muy noppi fekk na ñu nodd nodd gu mujj gi?
Waaw, bu fekkee ne jamono yi muy dañuy nodd rek mu bàyyi, moo ko tib woon ab tib seex ko, dégg ñu ne allahu akbar mu yàbbi ko, ñooyam mën naa wéyal kooram. Yooyu dañuy wax ne ku mu fekk ci ngay faj a ngay jaxasoo, wala mu fekk la ngay lekk, bañ ne waxtu wi tàbbi na rek, la nga nekkoon ca saasa nga bàyyi tib ba nga seexoon nga yàbbi ko, koor ga day wér, fas koor ga day baax, ndax koor mën naa ànd ak tàbbik fajar. Xëy na li ma ta bàyyi xel fii nag mooy fii ñun ñaare waxtu wi dana tàbbi ba noppi noddu ka bi door noddu. Loolu moo ci xaw a doy waar, waxtu wi day tàbbi ñaare ba noppi Noddukat bi door a jóg noddi. Du ne rek seconde bi waxtu wi duggee rek ci lay noddu ñaare. Kon day mel ne yooyu yëpp nag li gën mooy nañu bàyyi as ndiir ba bu dee ñam wi galax ndiku nga fi lépp xaj na fi, dentifrice fi xaj fi, ñu door a wax ne jàpp jot na. Loolu mooy li gën a wóor, mooy li gën a léemtu ci ab jullit nag, ndax diine dee su ko foyee, dee su ci demee ay lënt mbaa yu wóore di mbokk yi.
Mbokk mi ba tey day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa sëy ak soxnaam waaye àggul ci génne ndox, waaye jëmmi sëy gi am na moom ci bëccëgu weeru koor.
Bu fekkee ne moo ko tey, koor ga yàqu na, war naa fay bis ba, war naa kafaara ci benn ci ñetti kafaara yu ñu waxoon. Jaxasoo génn am ndox ak ñàkk ca génn ñoo ci yam. Jëmmi jaxasoo ci boppam day yàqu koor, day waral sangu farata, moo xam ndox génn moo xam ndox génnul. Loolu ñàkk génn ndox du ci dara. Bu fekkee daal moo ko def te tey ko, na xam ne yàqu na kooram, soxnaam kooram yàqu na, fay war na leen, kafaara war na leen, ñoom ñaar ñëpp.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtteb wax amiin ci biir ak julli ak di ko wax ca kaw?
Ci mazhabu Imam Malik wax amiin dañ koo sopp ci maamoom mutlaxan. Maamoom dañ koo sopp mutlaxan mu wax amiin. Bu fekkee ne ilimaan day béral, su ilimaan ne wala dallin mu wax amiin. Bu ilimaan day yalu, bëgg nañ mu jàng faatiha, bu jeexalee wax amiin. Kon sopp nañ ko ci maamoom mutlaxan ak ci kenn kuy julli. Bu dee béral, bu dee yalu, sopp nañ bu àggee ci wala dallin mu wax amiin. Ilimaan it sopp nañ ko ci moom bu dee yalu. Loolu mooy mazhabu Imam Malik. Waaye nag amiin liñ ci gën a taamu ci mazhab bi mooy yalu ko, ndax ñaan la te ñaan yépp yalu moo ci gën. Ñaan yalu moo ci gën. Moo tax ci mazhab bi dañuy wax ne amiin ji manees na ko wax, waaye di ko yalu moo gën, di ko yalu moo gën. Amoon na genn kilifa goo xam ne danaan xutba, bu àgg si ba ci mujj xutba di ñaan, jàkka ji di riir, ñëpp naan amiin. Day dagg xutba bi naa leen aminu walakin sirra, man ngeen a wax amiin waaye dee leen ko yelu. Loolu li moo tax bàyyi xel la.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan moo war ci ku sóobu ci yoonu tasawuf, lan moo ko war ci diggam ak tariqa ba nga xam ne ci la nekk?
Xanaa tënku sóobu moom boo ko defee tënku mu la war. Mooy fi nga sóobu fu ne am na ay charte, am na ay aadaab, nga fexe ba tënku ca. Ndax pas-pas la, kóllëre ga niseer gu jàmbi niseer a dox jëm ci yàlla la. Fasante yàlla kóllëre ba di ko fecc nag du worma, duy teggin ci diggante jàmbi ak boromam. Kon fexeel ba li nga fas nga matal ko ci lam laaj lépp ci ay teggin ak i ndigal, ngi doo tënku ci ndigal. Looy def teg ko ci ndigal, ni sëriñ bi waxee ne bu leen def dara ci lu ndigal, ndax charte la ci ñu nangul la jëf ji, nga di ko bàyyi xel, di laaj ndigal ci li nga war a def lépp, di ko def nañ la ko sante te yam fañ la ci yemloo. Loolu mooy li war ab taalibe ku sóobu ku ne. Bu ko defee incha allah taala dana àgg ci jàmm.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne day wut ñu fal ko ci pal goo xam ne ni yelloowu ko, ak lan mooy atteb ki ko fal ci pal googu te xam ne moom mi yeyoowu ko?
Daganut ci ab jullit muy laaj loo xam ne yooyowu ko. Nit ñëw na ci yonent ay salaam di ko laaj ci mel noonu, mu ne ko lii dee su ko jox ku koy laaj. Mooy kilifa yi ñooy seet ba gis ku ko yaayoo, ñu xam ne moom mën na ko yore, ñu dénk ko. Waaye ku koy laaj sax wari su lu ko jox. Yow mi xam ne diw mii it yeyoowu ko, nga jàppale ko ba mu am ko it, lépp lu mu ci def ci lu joonu yéen ñaar yéenay bokk bàkkaar ba, ndax yaa ko dimbale ci jot ci loo xam ne waru ci woon a jot. Moo tax lu mat a moytu la. Kon lépp lu ñuy jox di yëfi mbooloo mi, ñu war diine am ca baat, ka koy yor war na ko yayoo, war na ko yayoo. Waaye ña ko koy jox it nag war nañoo xam ne yayoo na ko. Waaye bu ñu ko jox ngir seen mbokk, wala dañoo bokk fu ñu féete, wala dañoo bokk waaso, wala yu demee noonu, war su sukkandiku di jox nit ak pal, ndax su boobaa dimbale nga nit ci jox ko doole joo xam ne yeyoowu ko. Kon lu mu yàq ca doole jooje, yaa ngi moom yéen gàddu bàkk ba, ndax yaa ko jàppale. Moom it lu mu ca defit boo lëgee dana ko dajeek borom. Bàyyi xel Seydina Omar mi nga xam daan wax ne xeet wi lépp lu ci réeroon ak gileem bu réer sax, boo ëllëgee jàpp ne moom borom moom la koy laaj. Yëg-yëg boobu ku ko am ci jiite da nga bàyyi xel baax a baax ñi ngi jiite. Kon doo dem di ko bëgg, di ko wuti, def ay pexe, di campagne nit ñi, di leen neexal ngir jot. Ñaare foo fekk yooyu rek jàppal ne kooku yooyewu ko.
Kuy neexal nit ñi ak leen ger ngir bëgg ñu fal la, buñ la falee rek am na lu nar a xew. Loolu moo tax bàyyi xel la.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa féttéerlu ci kilifa mbooloo mi ngir jàpp ne kenn moom kilifa gi dafa wàcc yoon.
Fetteerlu day dañuy wax ne ñaari mbir moo ko mën a moo ci lañ ko sañ a defee. Ak kufur, waa ji weddi Yàlla bu wér, ki jiite weddi Yàlla bu wér, ñëpp xam ne daa weddi Yàlla, kooku moom war nañu jàmbarloo moom. Ñaareel ba it ñu mën ko faa jëlee ci loo xam ne du yées lam fa doon def. Waaye bu dee koo xam ne boo ko bëggee jëlee, boo wëttuwut la cay juddoo moo yées li ngay ragal. Bu dee ay bakkan yu faatu yu bari dañ faatu lu ëpp li nga doon ragal, bàyyi ko na mooy tane. Kon buñ ko mënee dindi te lor du ca am, te it ak weddi Yàlla la fésal, suwaa dañ ko war a folli. Dañuy wax nag bu ñaar yooyu dajewut nag, ko xas jiite dañ ko war a bàyyi mu jiite, ndax folli ko la cay juddoo mën naa yées la tax nga bëgg ñu folli ko. Moo tax ñu di ko war a moytu.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy ngànt yi tax ajjuma di wàcc jullit bi, ak ndax tawat ji ñuy tuddee Covid 19 mën nañ koo jàppee mu nekk ngànt ngir bañ a julli ji ajjuma.
Waaw, ngant yi tax ñu bañ a julli ajjuma ci masab Maalik day yu bari la. Bokk na ci taw bu bari, bokk na ci taataa yu bari ci mbedd mi kenn amut foo jaar, bokk na ci ku yor wéradi lu mel ne wéradi ngaana am xet goo xam day lor nit ñi, bokk na ci ku wéradi ci boppam, wéradi goo xam ne dana jafe ci moom lool mu dem jumaa ja, wala kuy taxaw ku wéradi, am mbokk mu wéradi nga di ko taxaw, wala ku rafle ba amut yére yum sol, ak ku ragal ne bu julli jee ay nit danañ ko duma ci kaw tooñ, wala danañ ko jàpp tëj ko, wala danañ nangu alalam, wala daal danañ ko gaañ, te gaañ nga tegu ci ak tooñ. Loolu bokk na ci lu mel ne ku yore bor, ñi nga amel bor buñ la gisee xëy na ni nga mel col ko gi day tax ñu jàppoon yor nga dara te fekk yoroo dara. Ñooñu buñ la jàppee sañ la yóbbu ci yoon ñu tëj la ngir wóorlu ba xam yor nga wala yoroo. Dañuy wax ne bor kenn du ci tëj nit, waaye nag bu fekkee sa xaala daa wane ne yow mii day nuru ne am nga xaalis, sañ la tëj ngir wóorlu. Buñ la tëjee nag ba am lu leer ci ne yoroo dara, sa kaw a jag rek waaye yoroo dara, subaa dañ la war a bàyyi. Moom nag mu xam ne yoru dara waaye kawam jag na, tëj giñ ko nar a tëj loola mën na ko moytu ba tax bañ a dem jàkka ja. Yu mel noonu dañ koy wax ne mën nañ cee bañ a dem jàkka. Wala naka noonu silmaxa goo xam ne mënta demal boppam te amul ku ko womat, ak képp koo xam ne da ngaa jëfandikoo lu xet xet gu naqari te mënoo ko dindi. Ku lekk lu mel ne xet yi naqari, ay laaj ak ay mel noonu, ba mu nga xam ne koo dendal mu dar gémmiñam te yow mënoo fexe ba dindi kooku bu dem ci jàkka ja. Loolu nag wéradi gi bu fekkee ne niñ waxee ne noonu lay wàlle képp kum dal, kon kooku it daa war a moytu jàkka ji, ndax benn dana fa dem lor ñeneen mbaa mu loru fa. Kon képp kum dal moom kooku wéradi la, bokk na ci ngànt yu wéradi yi mën a bañ a julli ji ngir loolu, rawatina bu fekkee day tasaaroo ci moom. Xëy na li ma bàyyi xel foofu mbokk yi mooy yooyu du illay tëj jëmmi jàkka ji. Li mën a doon koy mooy bu fekkee dañoo wax ne mbooloo mu bari muy dajaloo ci lay tasaaroo, nañ fexe ba jàkka ji mbooloo mu bari duñ fa dajaloo. Matuwaay yi ñu war a jël ñu di ko jël, ngànnaay yi ñu war a ngànnaayoo ñu di ko jëfandikoo, lim bu yam boo xam ne bu fa dajee ndigal li dana mën a am te lor du am, ndigal loola nekk fa. Ndax loolu la ñuy def ci àdduna. Kër liggéeyukaay yi noonu lañ fay def, banque yi loolu lañ fay def, transport bi loolu lañ ci def. Jàkka nag mu gën a yey ci loolu. Kon koo tëj ko rab bu ci desit nodd bu jotee dañoo war di nodd, ndax nodd du rek kaay leen julli si, waaye nodd waxtu wi jot na la, ñaar yépp la. Am na koo xam ne julli si waru ko, waaye daa am àq ci ñu xamal ko ne ko waxtu wi jot na ngir mën a julli. Kon bu ñu tëjee jàkk kenn noddu fa, loolu moom ak tooñ la, munkar la joxe, dañ ko war a dindi, munkar la. Jàkka yi dañoo war di noddu lu gën a néew ci aw nit ñu fa mën a daje, mën a jooxe ndigalul Yàlla li te lor du ca juddoo, ñu def ko. Jamono yu mel nii loolu mooy xàll bi war a am ci barab yi lislaam yépp. Fexe ba def ndigal li te moytu tere gi, def ndigal li te moytu lor ji la bëgg a wax. Mën nañu moytu lor ji ci jaxasoo du am, matuwaay yi ñu war a jël dañ ko jël, lim yu bari duñ fa daje, waaye nag danañ jaamu Yàlla. Loolu mën a nekk la ci barab yépp nag, jàpp na ne mën naa nekk, kon mën nañ ko def fépp, mën nañ ko def fépp. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ki nga xam nag daa wéradi moom dal ko, ñu wax xamal ko ne moom bu demee ci mbooloo mën nañ ko wàll. Yonent islaam nee na laa darara wala diraar, kooku amul sañ-sañ dem ci nit ñi den lor, na toog.
Waaye moom ci boppam it mën naa am di dox ci naaj wu tàng wi, loolu baaxut ci wéradi gi, kooku it mën naa bañ a julli ngir loolu.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy atteb alal joo xam ne mi ngi bàyyikoo ci commerçant bi nga xam ne bu jëndee 100 jaayee 200.
Ci lislaam bénéfice du lu ñuy fixé ci prix ci nangam. Nit ki sañ naa jënde 100 jaay 200. Yonente alayhi salaam mas nañ ko wax ne ko fixé ñu prix yi, mu ne du ma fixé prix, Yàlla mooy fixé prix. Yàlla mi yombalee fii léeg-léeg ba lépp yomb, léeg-léeg mu dangal ko ba lépp jafe. Yàlla xëy na nag bu tooñ baree, commerçant yi di nogguti nit ñi, suba yoon sañ naa ñëw rëdd rëdd woo xam ne day wax ne bu kenn weesu fii, nga xam ne jaaykat bi du loru waaye jëndkat bi du loru. Loolu bu fitna amee sañ na ko, waaye bu jàmm rek day am, lépp yomb, lépp tasaaroo, jaaykat bu ne sañ na ne man nangam lay jaay, ku bëgg jënd, ku bëggul bàyyi. Kon duñu wax ne bénéfice bi daa ëpp ba tax lam ko jaayee nangam am na ci. Saa bu yoon xasee wax nag ne bu kenn weesu nangam ngir defar dundu nit ñi, su boobaa nag kenn wartu ko weesu, dañ caa war a tënk.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy atteb taaya ak sëlmal, ak nan la ñuy taaya ak nan la ñuy sëlmalee ci anam gi gën a mat?
Taaya day ci masabu Maalik sunna mu akkada la ci julli gi. Taaya sunna mu akkada la. Taaya yépp nag, ba ci taaya ji ñu def ginnaaw sujjóotub sahw, sunna la. Moom nag da ngay toog, bu dee julli goo xam ne ëpp na ñaar rakka, ñaar lay doon. Boo amee ñaar rakka taaya, àggale julli gi taayawaat. Ay baat yooyu jàng la ci masabu Malik. Lafzu bi Seydina Omar radiyallahu anhu daan jàngale ci kaw minbar, saxaaba yëpp fekk ko daanaka. Imam Malik taaya ju la jël ni mu lañ jàng, mu tàmbali attaxiyaatu lillahi azzakiyaatu lillah ba ci abduhu wa rasuluhu. Loolu mooy taaya ji nga xam ne sunna mu akkada la ci julli gi. Bu ko defee nag, bu dee rakkaa bu mujj bi nag, bu taaya ji jeexee dañoo bëgg nga tekki salaatu ala nabi, tekki ñaan, dooru sëlmal. Waaye bu dee taaya ji njëkk moom, taaya képp la ñuy jàng, sëlmal. Amma sëlmal moom farata la. Bu fekkee sëlmal bi ñuy tudde salaamu taxliil, nga xam ne moo lay génne ci julli gi, farata la ci aji julli ju ne, ilimaan ak maamoom ak kenn kuy julli, ñépp ko war a wax. Mooy sëlmal bi nga xam ne assalaamu aleykum ngay wax, te booy wax aleykum ji geesu sa wetu ndeyjoor tuuti, dañ ko caa sopp. Waaye jëmmi assalaamu aleykum mooy sëlmal nga yéene ci génne ci julli gi. Bu dee ilimaan day wax assalaamu aleykum, geesu wetu ndeyjooram, yéene génne ci julli gi ak nuyuwaale mbooloo mi, ñaanal leen. Bu ko defee maamum nag dana sëlmal ñaari yoon mbaa ñetti yoon. Bu njëkk bi day xool kanamam ci lu dul muy yëngal boppam, wax asalaamaaleykum, geesu wetu ndeyjooram tuuti, mooy bu njëkk bi ni ko imaam dafe. Am beneen boo xam ne ci kanamam lay ja ne asalaamaaleykum, jublu ci fay ilimaanam. Boobu it nag jërul taal bopp, maanaam jërul yëngal bopp bi, yéene ji doy na, waaye dee su ko juñ ci bopp, mel ni da ngay wax ilimaan naa ko yow laay wax. Bu fekkee am na ci wetu càmmooñam ku fi nekk koo xam ne am na ci julli gi lu mat ab rakka, moom it mu geesu fa nuyu ko, donte sëlmalagut. Bu fekkee am na matu rakka mën na fa nuyu, wala sëlmal na ba dem, yow ngay mottali, waaye comme mi ngi newoon sa wet googu, sëlmaloon na jëme ci yow, bu jógee it boo sëlmalee na nga ko fay, na nga ko delloo nuyoo. Kon nuyoo yooyu nag ñaareel ba ñette bi lu ñu sopp la, waaye bu njëkk bi moom ci kenn ci kuy julli ku ne farata la. Assalaamu aleykum lay doon it nag, kenn du wax salaamun aleykum, kenn du wax aleykum salaam, assalaamu aleykum rek moo ci wér.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax benn bakkaar mënees na koo defal ñaari tuub?
Waaw, saa boo xamee ne tuub sell na, saa boo xamee ne tuub sell na, Yàlla jéggal la. Boo defaatee tuubaate, Yàlla jéggal la. Waaye li am solo mooy tuub gi na sell. Tuub gu sell nag bokk na ci am yéene bañ koo defaat. Ki wax ne mooy bàyyi bàkkaar bi, rëccu la nga ci jot a def, fas yéene dootoo ko def. Léegi bu fe loolu bu xasee am rek, jàpp nañu tuub la. Bu ko seytaane ma ne ba mu defaatee it na tuubal rek. Am na xadis bi wax ne Yàlla sunu boroom danay jéggal jaam bi di nangu ab tuubam fii ak mi ngi def bàkkaar di jéggul di tuub te matal sart yi.
Ndax li mu wax ne wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsa thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima, loolu day mel ne ku ko defa rek dugg na ci biir. Ak kataba rabbukum ala nafsi rahma annahu man amila minkum su'an bi jahala thumma taaba min ba'di wa aslah fa annahu ghafurur rahim. Kon saa boo defee bàkkaar tuub ko tuub gu sell ngoo xam ne jamono yi ngi tuub moom façon nga yéene dootu ci dellu, seytaane mënaan la ba nga delluwaat ci tuubaatal feeg tey woo Yàlla borom yi du tay ci mbaaxam ak yërmandeem. Li bon daal mooy ki tuub te tuub gi sellut, nga xam ne bi mu naan maa ngi tuub it mi ngi naan bu mu amaatee occasion defaat, kooku tuubut moom, kooku daal tuubut, tuub gi ci boppam moo amagut. Waaye bu fekkee tuub gi sell na, Yàlla faral na la bàkkaar yooyee. Boo defaa tey tuubaat Yàlla faralaat la. Feeg yaa ngi def seytaan di la man del tuub tey jégglu di ñaan Yàlla mu dimbale la.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne jamono ju nekk day xaar noddukat bi, muy waxtu julli, waxtu dog, waxtu xëdd wala waxtu jàpp, moom du ko jéem a xam waaye day xaar rek noddukat bi jotli ko xibaar bi.
Am na ñoo xam ne loolu moo leen war, ndax foofu la seen xam-xam toll. Ndax xam-xamu waxtu du xam-xam bu tondu noonu, xam-xam bu xaw a xóot la, bu xaw a jafe la, kon du ñëpp ñoo ko mën a xam. Moo tax ñu wut ñu santaane di nodd ci jàkka yi. Koo xam ne nag amoo xam-xam bi, sa warteef mooy, ndax li mu wax nii ginnaaw mi ngi bàyyi xel nodd gi, mooy wane ne mi ngi bàyyi xel waxtu wi, waaye moom nag mënu koo xamal boppam, waaye mu sukkandiku ñi ko xam. Kon sañ naa sukkandiku ci noddukat bi, saa bu noddee moo xam ne waxtu wi jot na, bu dee julli mu julli, bu dee dog mu dog. Donte nag jamono yi ñu toll moom nit ñi mën nañu am yitte ci jumtuwaayu xarala yi, tax na waxtu wu ne mën ngaa xam kañ la waxtu jot. Barab bu ne ñaare am na kayit duñ fay def, kenn ku mën na koy am foo jëm yor ko xam ne waxtu sàngam ci lay julli nangam, waxtu tàngam ci la ñu dog. Xëy na li ma ta bàyyi xel foofu rek mooy barab boo dem nga xam ne da nga xam ne barab bi ak waxtoom. Léeg-léeg nit day yor aw kayit fii, jóge fi dem tukki fu sori, bëgg a sukkandiku ci kayit wi fii. Kayit wi Tuubaa la soxal ak li wër Tuubaa, waaye boo ko soree gis na kilifa yi sax dañ ciy wax, boo ko soree 20 kilomètre juróom-ñaar ci penku ak sow, bu dee penku da ngay wàññi, bu dee sow da ngay dolli, bu dee ndeyjoor càmmoñ bu matee 100 kilomètre. Day wane ne kon li wër Tuubaa la bokkal ak te mbokk waxtu ñoom ñoo ko moom. Kon ku yóbbu feneen it barab bu ne it boo fa demee jumtuwaayu xarala yi mën nga faa xam waxtu. Xëy na li am solo mooy nga xamaale liñ ci war a yokk ci ay minutes rek ngir wóorlu nga di ko ci yokk. Ndax ñoom ñaare bu dee jant bi so, jant bi so bi dapt la ñuy def, te loolu dañ ciy teg ay minutes yi wóorlu door sañ a dog, 4 minutes yooyu door sañ a dog. Yu mel noonu rek moo ci mën a bàyyi xel, waaye li ëpp solo comme ginnaaw loolu yëmbewul noonu, foo nekk del dimbandikoo jàkka yi, di bàyyi xel jàkka yi, saa bu ñu noddee nga xam ne yow la ñuy waxal, bu dog jotee nga dog, bu julli jotee nga julli.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne ndax dagan na ci ab liggéeykat mu sàkku ñu fay ko weer wuy ñëw, lu mel ne ñu ngi ci weeru mai, mu bëgg ñu fay ko weeru mai wi te liggéeyagu ko, ndax dafa am soxla su jàmp lool, maanaam fay jiital daal te moom liggéeyagut.
Nañ ko tuddee lépp moo gën a jàppandi, sañ naa dem lépp këru kër ga muy liggéey mu leb fa, ndax mënta tudd fay te liggéeyagu ko. Kon leb la, leb nag dagan na ci ay sartam. Nit ki mën naa dem leb, su weer wi dee mu war a fay, daf kito fekk ñoom dañ ko waroon a jox, ñu ne kon liñ la waroon a fay dagg nañ ci leen ñu leboon. Kon tudde ko ne nit ki ab liggéeykat la, am na soxla, sañ naa dem ca kër ga muy liggéey leb ko xaalis ngir faj soxlaam, suñ koy fay fay ko ca, loolu mën naa nekk bu baax a baax.
Mbokk mi day laaj mu ne benn waaye ngi nii boo xam ne dafa denc alal, amoon lum ci yéene woon a def, waaye Yàlla dogal mu forfaatu laata mu cay def loola. Mu ne alal jooje lu ci lislaam wax?
Bu fekkee ne xamuñ lam ci yéene woon de, dañuy jàpp ne alal la joo xam ne bi mu xasee faatu tuxu na ci moomeelam dem ci moomeeluk ay ndonam. Ndax yéene ju biiru la, xamuñ lu mu doon. Alal la joo xam ne moom moo ko moomoon, mel na ne am na lu fas waaye waxut la mu fas. Bu fekkoon nag da koo mébéta daf ci loo xam ne ci amal xayriya la, day dugg ci buntu wasiya ci ay sartam, nga xam ne ab jàmbur la ko dénk, nañ ma ko joxal diw koo xam ne bokkul ci ñi ko war a doon. Su boobaa day dugg ci wasiya, bu ñu xaajee alalam ñetti xaaj, ginnaaw bu ñu génnee àq yi, ñetti xaaj yooyu bu ca loolee xajee ñu def ko ca. Ndax nit ki dañuy wax ne moom sulusu alalam bu faatoo, lu mu dénkaane te ndénkaan la jaar yoon danañ ko ci def, dañ ko ca war def.
Waaye na fekk moo ñu xam fa mu jëm. Bu demoon nañ ma ko joxal diw wala yóbbu nañ ma ko yóbbul daara sàngam, wasiya la. Bu fekkee ne kooka bokkul ci ñu ko war a donn, dañ koy wéyal, waaye ci source ba lañ koy wéyal. Waaye nag loo xam ne waxut kenn nangam laa ci nam, mu daam lu ma jublu woon rek, li gën a wóor mooy nañ ko boole ci la ñuy miraas, miraas ko.
Kii day laaj mu ne lan mooy àtteb ñaar ñoo xam ne dañoo jëflante ci bor waaye ñu fàtte ko, ki leble woon xamatul nu mu toll, ki leb tamit xamatul ñaata la leboon.
Foofu la tane mooy nañ yéwénoo, nañ dajee juboo ci dara. Waaye ne ko jox ma nangam, bu fekkee ëppoon na loola baal naa la ci des. Kii ne ko bu fekkee mëttoon lii it mayel baal naa la. Buñ bëggee mucc noonu la ñuy def, ginnaaw kenn xaw ci nu mu tolloon, binduñ ko fenn. Loolu it bokk na ci loram xëtt ndigal, ndigal ku xëtt gis ko. Ida tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman faktubu, loolu la borom bi waxoon, dee ko bind. Ñàkk bind dana waral ngeen dem yàgg mu lëj. Su boobaa nag yéwénoo fa sës. Bu fekkee bëgg ngeen su ngeen faatoo kenn du ci topp morom àq, juboo leen ci dara, kenn ku ne wax ne bu fekkee ne ëppoon na lii bàyyi naa la ci des. Suba yéwénoo la, ku ne am jàmm insha allahu taala.
Mbokk mi day laajit mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa njaaloo ak jigéen far Yàlla dogal mu jële ca dara. Bi mu yëgee ne jël na dara, waa ji dem labat ko takk ko ngir bañ mu siiw. Muy laaj lan mooy àtteb góor gi ak jigéen ji, ak bu demee ba am doom sax, doom ji luy àtteb.
Doom ji doomi njaalo la, jigéen gi ak góor gi ay njaalokat lañ, war nañ leen a xadd. Sëy ba it baaxul, dañ koy dindi, ndax jigéen ju nekk ci ëmb kenn suñu ko may, kon dañuy tas sëy ba. Bu amoon doom nag moom ginnaaw moo ko ëmbal mën nañ ko ko mayaat, waaye sëy boobu mu nga xam ne ci biir ëmb bi la moom lu mu yàgg-yàgg dañ koy tas, baaxut. Doom ja ci juddoo doomi njaalo la, dee su ko yéegal ci waa ji, yaayam lañ koy yéegal. Ñoom ñaar ñëpp it war nañ leen a xadd. Bu fekkee ne ay célibataire lañ woon, war nañ leen a caw 100 yar, góor gi ñu yóbbu ko fu sori tëj ko fa at. Bu fekkee ne dañoo sange woon nag ñu rey leen. Xëy na fii nag ginnaaw rey amu fi, am nañ passé tuub, nañ tuub tuub gu sell. Tuub gu sell mooy bu dëggoo rëccu la weesu, fas yéen duñ ko defati, ànd ak di góorgóorlu ci lu baax, Yàlla mën na leen jégal bàkkaar yépp. Waaye nag nañ xam ne doom ji moom doomi njaalo la. Wallahu taala alam.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax lekk alal jirim dagan na, dina dagan ak kañ lay dagan?
Waaw, dagan na ci ab wasi yi boo xam ne day daa amut. Wa man kaana faqiran falyaakul bil maaruf. Am na ci borom xam loolu lañ ko firee, koo xam ne wasi yu nga dañ la dénk alali jirim nga yor jirim bi, ndax buñ ne yoroo dara, buñ ne sañoo lekk ci alal ji, da nga fay bàyyi jirim ba ak alal ji di wuti loo lekk, jirim bay tumuranke. Kooku dañuy wax ne ci mësa bi mën naa jël ujratu mithlihi, maanaam bu fekkonte ne ku ñuy fay la lu tolloo lañ ko war a fay, mën na ko jël ci alal ji. Ndax da koy fay nag su amee wala du ko fay, loolu ci masaayil xilaaf yi la bokk. Waaye daal sañ na ko jëfandikoo, bu ñu ko jàppee ujura moom kon du ko fay. Waaye ki nga xam ne dañ ko dénk ay jirim te am alal ju doy ju mën a dunde moom, fal yastaafif, kooku nag moytu lekk alali jirim, ndax Yàlla tëkkoon na ci wax ne képp ku koy lekk sawara nga lekk, te boo léegi sawar lañ lay fayee. Waaye nag ki ko yor moom te aajowoo ko, sañ na caa jëfandiku ci anam googu ñu wax. Day mel ni alal ji yow da nga yor xale bi di ko taxawoo, ñu lay fay ci taxaw gi nga taxawu xale ak di ko sàmmal alal ji. Waaye nag doo jël lu ëpp ujuratu misli, doo jël lu ko ëpp. Bi ci des it dañuy wax sax ñaar, ujuratul misli ak sa aajo la ñuy wax, lu ci gën a néew nga jël ko. Bu fekkee yow sax ujuratul misli 1000 la te yow say aajo 500 la, 500 ngay jël. Loolu la ñuy wax ne ñaar yooyu lu ci gën a néew moom ngay jël.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb liggéey ci tasum xibaar, méccam tas xibaar?
Méccam tas xabaar métier la ni ki yeneen métier yi. Lu baaxam lu baax la, safaanam safaan la. Li ci mata mooy dal mooy ñi jàpp ne métier la moo xam ne mooy luñtu ay awra ak di ko wane, di wër lu bon di ko siiwal. Loolu moom ñu koy def nañ xam ne Yàlla tëkku na leen te mu ngi leen di nekk. Inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu, la borom bi wax. Ay ñaawteef nga di ko wër di ko luñtu, fu mu xawee nga jéem ko génne tasaare ko, loolu ñaawteef la, loolu ci boppam munkar la. Ndax yonentu ay sam daa waxoon, am na nit ku ñëw ci moom wax ko ne daa njaaloo. Bañ ko defaree liñ ko def ba noppi, daa wax ne Ñaawteef yii, bon bon yii, kooku ci defati Yàlla suturaal la, na nga suturaal sa bopp te tuub. Waaye képp ku ñëw fi man wax ma li nga def kat, dinaa dawal ci sa kaw àtte bi Yàlla bi. Kon yu mel noonu sax dañoo bëgg ki Yàlla nattoo ñaawteef yooyu mu suturaal boppam te tuub. Loolu nag kenn waru di ko wëri di ko tasaare. Kon loolu du tasum xabaar, waaye nag gëstu xabaar yu baax yi moom, fu yu baax am, yiw am fa, wala lu ñu war a moytu ci yi xew ci àdduna yooyu moom manis na koo def ab liggéey la, ndax dimbale nit ñi la. Li ñu war a xam nga xam di ko xam, li ñu war ñu di ko jot. Waaye jàpp nag ne yëpp ñaaw la war doon. Ba li gën a bari ñoom dañuy wax ne kël bu ba matt na nit ka du xabaar, waaye nit ki matt na kël mooy xabaar. Maa ñoom dafa mel ne ci seeni doxin li war a am am loolu daal du xabaar bu jot tasaare, waaye lu wër te am te am lu ñu war tasaare. Lu wër te am te am nag bu dee ñaawteef kenn waru koo tasaare ci diine. Kuy dund diine war a moytu loolu. Tasaare aw ñaawteef ñaawteef la, loolu dañ ko bàyyi xel. Munkar la, te munkar nag dañ ko war a tere, moo tax ñëpp ci war a wax yu mel noonu ñu di ko moytu. Lépp lu baax nag luy jëmal nit ñi kanam ñu di ko tasaare ak di xamal nit ñi fi mbir yi toll, lu mel ne tey wéradi yi ñu xamal nit ñi fi muy toll, di wan nit ñi niñ ko war a moytoo, te bañ leen a tiitali nag ba seen xel dem ba li ñuy tiit raw sax wéradi gi, loolu it baax am na njëriñ. Waaye nag léeg-léeg ñu tiit loo leen ba sax nag daanaka wéradi woon moo doon tane li ngeen di wax. Loolu it lu mat a moytu la ci yu mel nii yëpp. Bare na lu yàqu ci àdduna, guerre am fekk ab xabaar buñ jàllale ci jarul yoon la, lu mat a moytu la. Kàddu dafa rëy. Yétu ay salaam nee na bare nañu sawara nekk biir sawara këpp ci biir sawara wa, te lay na fa yóbbu seen ngóobiiti làmmiñ la, lu ñu wax te waruñ ko wax la. Moo tax lu mat a moytu la, donte am na njariñ, ndax ci la ñuy gindee nit ñi, di leen tegtal ci yoon, di leen laa biir, di leen xamal lu leen amal njariñ, waaye na yam foofu te bañ caa bool lu ci bokkut nag.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy teggini ziyaare armeel wala yan anam lañ koy ziyaare?
Siyaare armeel de sunna mu akkada la, sunna dëgër la. Yonent ay sam daan na ko def, santaane na ko, wax na ne dee leen ko siyaare ndax day fàttali alaxira. Zuurul qubura fa innaha tudakkirukumul axira. Daan na fa dem ci armeel léeg-léeg it nag. Teggi nii nag bokk na ca nga fàttaliku fa dee, fàttaliku fa alaxira, ñaanal néew ya fa tëdd. Yonent daan def bu rombee armeel sax dañ di nuyu: assalaamu aleykum daara qawmin muminin wa inna insha allahu bikum laaxiquun, yarhamu llahu almustaqdimina minna walmustaaxirin, nasalullaha lana wa lakum alaafiya, yaxfiru llahu lana wa lakum. Ñaan yooyu daan def saa bu jaaree ci armeel ñaanal ko néew yi. Kon bëgg nañ di fa dem di ñaanal néew, waaye di fa waaroo. Waaro gi mooy lan? Noo mën a toll, wàccuwaay woo mën a am, boo duggee ci armeel yi gis ku la tiimoon ci wàll googu, ma nga tëdd ci barab asruq su lëndëm ne nemm di xaar ab dig bu ñëw, xamagut kañ la te xamut la ci Yàlla dogal ci moom boobaa. Borom alal bu duggee ci armeel fekk ñu ko ëppale fopp ñu nga tëdd, borom xam-xam bi, borom jub gi, borom diine ji, borom dara ji àdduna ji, borom pal gi, kum mën a doon, boo duggee ci armeel fekk fa ku la tiim ci la nga yor, ñu def ko ci am pax muy nekk ndigalul borom. Loolu ku fa jóge war na la jàjj, war na la waar, war na la jàjj, war na la waar. Moo tax génn ci armeel xàmmee woo ko biñ ko dugagut, kooku xamut li tax ñu dem ci armeel. Saa boo fa jógee rek war ngaa yeesaat dellu ci sa borom, fàttaliku ne yow kat àdduna ji dëkkoo fi, da nga fi jaar rek. Ndax nit ñi ni ñuy màmmee ci àdduna, léeg-léeg ñu dem siyaare ji armeel yi baax na, suñ dellusiwaatee nag dañ dellusiwaat xam ne ay nit lañ, àdduna dëkkuñ fi, te lay ñu dem te xamuñ kañ la. Loolu lu am solo la, waaye nag di fàttaliku néewee ci ñaan, ndax ñoom dañuy xam ñi leen di siyaare, dañuy xam ñi leen di siyaare. Kon di fa dem di nemmiku ña nga xam ña nga xamul ñëpp, di leen ñaanal yërmaane Yàlla ak njëggalam. Loolu lu am njariñ la, lu baax la, rawatina ci bisi ngëneel yi, lu mel ni ajjuma wala alxames, ngoonuk alxames ba suba gaaw, bis waxtu yooyu fu ne siyaare ji armeel bokk na ci gën a taamu.
Jërëjëf sëriñ bi, ginnaaw bu ñu santaate bu baax ci leeral yi nga indi ci laaj yi mbokk yi fi rotoon, xanaa du ñu bàyyi rek nga tàggoo, bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi incha allah.
Ak jërëjëf, ñu ngi lay sant yow itam sëriñ Cheikh, di sant mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi topp jataay bi di ko bàyyi xel, del di ñaanal kilifa yu baax suñu borom sàmm leen, dëgëral leen, di ndokkeel waa daayira bi ci yitte ji ñu am ba ak lu mën a xew yu baax yi nga xam ne amal na njëriñ nit ñi, ñu fexe ba muy am lu baax lu ne mën na amee noonu.
Ndax lu ci nekk rek mën nañ koo def ci anam goo xam ne lañ cey ragal du ci am, waaye njariñ la moom dana am di jàll. Loolu nag roy lu ñu war a roy la. Li misli hada fal yaamal al amiluun wa fi dalika fal yatanafasil mutanafisun. Maa ngi jéggulu ñëpp den baalu aq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon ñu yeesalaat cant gi rek ci turu daayira Muqaddamatul Xidma, sant sëriñ Mbacke Abdourahman mi nga xam ne moo doon indi tontu yi ak leeral yu am solo yooyu ci laaju mbokk yi fi rotoon. Ñu fàttali ne suba incha allahu ñu ngi fas yéene waxtaane mbañum rus mooy lan ak nan lay feeñe, yan màndarga moo koy wane. Sëriñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen moom moo ci war a ànd ak ñun. Niki noonu ba tey it ku am ay laaj yu mu bëgg a indi ci jataay bi mën na koo jaarale ci WhatsApp bi ci numéro yi ñu bëgg a wax. Bi ci jiitu mooy 78 295 24 77 wala 77 678 57 66 wala 77 585 17 55. Ku ci yónnee say laaj incha allahu dinañu agsi ñu mën koo jébbal sunu kilifa yi ñu indi ci ay leeral. Kon ñu ngi sant ñi doon topp waxtaan wi ci rajo yi ak ci internet bi ak ci télévision yi, ñu ngi leen sant ñoom ñëpp, di ñaan sunu borom mu defal ñu dégg ak topp te musal ñu ci mbas yi ak gàllankoor yëpp, ñu delluwaat ci yitte yi ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.